Daal di jublu rek suñu sujet d'actualité, ñëw ci li nga xam moo di élection yi nga xam ne ñu ngi ciy jub, muy jub élection législative yi nga xam ne tubaar fakàlla gis nañ ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak Sonko daal dinañ valider seen candidature, gannaaw bi nga xam ne amoon na fa ay recours yoo xam ne daal dinañ ko rejeté. Mu nekk loo xam ne, Assane, lu nar a neex la nag, ñoom ñaar.
Kan ak kan?
Barthélémy Dias, Ousmane Sonko.
Ah, ñi ci des
fait que ñu validé ñoom ñaar, instant yi ñoo yor buzz bi de.
Déedéet.
Ñaan nga gis Ñaan la.
moom dem nañ di. Arson moom ya Tukulóoru Baay Saalum dem nañ de, ñoom mouvement la bu am solo.
Ñi dem bëri na, mais ñaar ñooñu moom instant yi.
Waaw, baykat yi jàll na, mais tukku ñooñoo mën nañ see mën naa métti. Xam nga élection yi di ñëw dafa doon élection yoo xamante ni maa ngi ñaan Yàlla ñu àgg ci. Waaye di wax ni nit ñi buñ demee pérection, buñ demee imoor xawma imoor maam kii daal.
Humeur.
Voilà, nañu xool kenn ku nekk sa domaine ba nga nekk, nga xool ña nga xamante ni jël nañ foofa, ngeen dem woteel ñooña, nga xool ñoo doy. Bu dee baykat yi, nañ xool ñoo xam ne mën nañoo taxaw baykat yi, ñu woteel leen. Su dee nappkat yi, nañ xool ñoo xamante ni mën nañoo taxaw nappkat yi, ñu woteel leen. Bu dee sàmmkat yi, nañ xool ñoo xam ne mën nañoo taxaw sàmmkat yi, ñu na woteel leen. Bu dee sëriñu daara yi, nañ xool ñoo xam ne mën nañoo taxaw daara, ñu woteel leen. Bu dee chroniqueur yi, nañ xool ñoo xamante ni mën nañu leen taxaw, ñu woteel leen. Ba ci journaliste yi, bu dee ñi nga xam ne ñoo ñi seen bët lëndëm, mooy ñi ñu wooyee gumba, nañ xool seen moroom yi, ñu woteel leen. Bu dee ñi nga xam ne ay handicapé lañ, nañ xool seen moroom yi, ñu woteel leen. Kon buñ defee noonu rek, bañ a topp si ni man ñi laay woteel noonu, na ngay xool ñi ngay woteel ban njariñ lañ la mën a amal ak ban njariñ lañ la mën a indil, nga dem woteel leen. Élection yi nag mën na neex ndax it coalition yi am na. Am na ñoo xamante ni xool nañ ñuñ mën a àndal, ñu dem àndeek ñoom. Am na ñoo xamante ni it ña ngay doxal fa ñu nekk. Kon na ñëpp àndandoo daal di mën a dem si élection yi. Élection yi nag, ñi nga xamante ni ñooy wax, buñ toogee di wax, ki ngay kiy toog di wax si élection yi dafa war a wax ne man Assane Mesere, militant bu Pastef, maa fas yéenee wax ci lii nga xam ne mooy élection yi, wax ñu xam ne kat militant nga. Wala man ne man Assane Mesere bokk Sàmm Sa Kàddu, maa fas yéenee wax ci lii, ñu xam ne Assane kat foofu la bokk, moo tax may wax. Mais nag mënoo ñëw nga toog nga ni kat si élection yi laay wax, waaye man kat faruma fenn. Waaye nga jël coalition yépp nappaaje, jël benn rek teg sa kaw, di raxas di defar, di raxas di defar, yi des benn baaxu ci. Boobaa loolu du maam yow mi koy wax sax waroo nekk à l'aise. Maam coalition bu ñu la tuddal nga xas teg nee, coalition bu ñu la tuddal nga xas teg nee, jël benn coalition rek ni, wala nga jël benn kii rek ni bii mooy bi baax, te kuy àtte ki lay seetaan sax du la nawloo. Ginnaaw yi da ngaa toog pour àtte, àtteel daal ni ah bii de normalement war nañoo mën a am lii, ndax bañ defee lii wax seen parcours ni beet war nañoo mën a am lii benn benn nag am naa yaakaar sax ni ndax ñoom seen parcours nangam. Waaye nag da ngay ñëw rek buub yëpp sànni fee ni benn bi yee fi ne. Loolu kii àtte waru koo def, te da ngaa toog toogaayu àtte. Kon nag ñun ñii àtte nañu xoolaat suñuy wax, defaraat ko ba nga xamante ni ki ñuy seetaan même buñ ko fa bu faree, buñ xamee ni moom lañ faral it, ñu wax ko loo xamante ni yenu na maanaa. Kii di Ousmane Sonko nag, nga xamante ni ñee dañoo dugaloon recours ni ko doo jàll, bu mu jàll, muy président Macky Sall ak Karim Wade, teguñu ko fenn lu dul rek bëgg coow, ndax amuñu benn preuve boo xamante ni amoon nañ ko pour Ousmane Sonko du jàll. Moo tax conseil constitutionnel faale wu leen. Kee nga xamante ni defoon na ko Barthélémy Dias, tegu ko fenn, xam na ni Barthélémy Dias day jàll. Barthélémy Dias bu fekkoon ne du jàll, kenn du ko tànn, ndax Barthélémy Dias mi ngi si fichier bi, mi ngi si kayit yi, fa ma nekk la nekk, ak yelleef ji ma am la am. Buñ ko daanee te dindi wuñ ko, kenn mënu koo tee dem. Kon bañ ko daanee, bu fekkoon dindi nañ ko, Barthélémy Dias du bokk. Mais dañ ko daan te dindi wuñ àqam ak yelleefam, moo tax mu bokk si élection yi. Moo tax conseil constitutionnel du ko baare. Kon nag élection yépp nañ ci dem si jàmm ak salaam, kenn ku nekk nga xool kala neex nga woteel ko si jàmm ak salaam, toog déglu résultat yi. Ku am majorité ñu nangul ko ko. Bu ko defee nag ñu am majorité nañ taxaw taxawaayu Sénégal gu jub, Sénégal gu baax, Sénégal ensemble boo xamante ni bu jub lay doon, bu baax, boo xamante ni du ensemble saagante, du ensemble xaste, du ensemble boo xamante ni bu ñuy xeeb lay doon, wala bu ñuy jekki-jekki sax nañ ko tasaat ndax amul njariñ.
D'accord, nañ ko tasaat ndax amul njariñ. Ndeya, ak campagne yi nga xam ne ñu ngi ci waaj jublu, d'après validation ki nga xam moo di candidature Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, mën nañ ne élection yi neex na ba noppi.
Voilà, comme ni nga ko waxee, ñoom ñaar ñooñu le seen ay candidat Candidature, autant pour moi, validé nañ ko ginnaaw recours yi nga xam ne Takku Wallu Sénégal dugal na ko ak Ànd Liggéey. Voilà, ñoom ñoo dugal li nga xam moom mooy yooyu les recours. Mais damay ñëw ci le cas de Barthélémy Dias wala maa ñëw ci validation Conseil constitutionnel, parce que il faut que tamit ñuy dellu ginnaaw pour fàttali la nga xam ne moo fi amoon, parce que boo xoolee Barthélémy Dias dañ ko condamné woon ci Ndiaga Diouf lu toll ci 2 ans dont 6 mois ferme. Léegi nag bañ confirmer waat li nga xam ne moom mooy daan bi, moom Barthélémy Dias moom moo taxaw ne mënatuma bokk ci ay élection fii ak 5 at. Loolu moom Barth moom moo ko wax. Léegi nag ci ñu bëri ci la ñu sukkandiku ne Barth mii kat mënatut a bokk ci ay élection puisque am na condamnation définitive. Kon loolu c'est vrai. Léegi nag ñëpp buñ gisee ne ñu def ko tête de liste ci Sàmm Sa Kàddu, faw dafay jur li nga xam ne moom mooy coow. Faw itamit am benn parti wala coalition boo xam dafay jug def recours, parce que effectivement Barth buñ ko xoolee juridiquement dans les normes warut a bokk ci ay élection. Léegi nag moom Barth moom moo àddu loolu. Ñu gis sax Ngagne Demba Touré xamle ko que ne ñu dindi ko ci liste électorale bi wala ñu bañ ko cee dindi, yoon dàq na ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Loolu ndiki démb la ko wax. Léegi nag ñu jot xibaar que ne Conseil constitutionnel validé na li nga xam mooy seen candidature. Moom moo yor le dernier mot, dañ ko koy nangul. Moom mooy saytu li nga xam ne moom mooy mbir yi, dañ ko koy nangul. Mais suñ ko xoolee bu baax a baax ak xool ko ci article 29 ak article 30, loolu dañ naan Barth mi kon war dem ci élection. Mais comme ni mu ko waxee, moom moo yor cëggal guyam, tranché na, dañuy man dañuy sukkandiku ci li nga xam ne moom la tranché. Di wax tamit ne alhamdulilah, parce que ba mbir mi amee dañ ne est-ce que waa Sàmm Sa Kàddu bëgg nañ dem ci ay élection vu que Barth condamnation bi mu am ak yooyu. Ne man mi sax loolu laa jàpp ne ñii parewuñu, ndax ba ministre bi woote wee ca Diamniadio demuñu teew. Ministre bi tamit loolu la xamle que ne ñii parewuñ pour dem ci ay élection. Effectivement ñëpp loolu lañ jàpp. Léegi nag dem nañ ba gis ne Barth war nañ ci ay élection, Ousmane Sonko yi tamit war na dem ci ay élection, ndax Ousmane Sonko ñu ngi naan perte na li nga xam mooy éligibilité. Man dama naan non, parce que élection 2024 ku dem ba voté, ku perte sa éligibilité mën naa ne doo voté ba naan doo bokk ci élection bay voté. Bokk ci élection mooy voté na. Kon moo lay wan ne kii mësta perte li nga xam mooy éligibilité am. Te ñi nga xam ñoom ñoo dugal tamit recours bi xam nañ loolu lee, parce que loi d'amnistie bi, Ousmane Sonko li tax ñu radier ko, lu tax ñu ne radier nañ ko liste électorale bi, loolu dafa bokk ci li nga xam moom mooy mbirum politique yi fi amoon. Mbirum politique boobu lee, Macky Sall avant moo dem raxas na lépp ne du ma fi bàyyi dara loo xam ne luy taasal sama ginnaaw la. Ba mu ko raxasee, kon ba mu ko raxasee, autant pour moi, kon ci la li nga xam ne moom mooy mbirum radiation bi ñu doon wax entre guillemets ci la daal di tëb. Kon ñi nga xam ne ñoo ko dugal xam nañ bel et bien que ne Conseil constitutionnel dafay rejeter li nga xam moom mooy seen recours. Mais comme ni ñuy wax rek, pour exister, parce que demoon nañ benn moment boo xam ne liste nationale ñi nga xam ne ñoom ñooy Pastef lañ doon waxtaanee, la ko waral mooy ka nga xam ne moom moo nekk ca tête de liste ba. Kon suñu demee ba ñoom ñu dugal seen recours ñu rejeter ko, loolu tamit du am benn mbégteel boo xam ne dafay am ci ñun. Mais Barth ak Ousmane Sonko dem ci ay élection, loolu dafay nekk lu neex, parce que boo xoolee ñoom ñaar dafa am foo xam ne jaar nañ fa ci maire bu Ndakaaru. Ousmane Sonko ne Barth lay teg, Khalifa ne ko du ma teg Barth, Soham El Wardini lay teg. Ñu ciy xëccoo di ci xëccoo ba Ousmane Sonko weñ loxo ki nga xam ne moom mooy Khalifa, jox Barth maire bu Ndakaaru. Barth wëlbatiku xeexaat ki nga xam mooy Ousmane Sonko, xeexaat ki nga xam ne sax moom mooy deuxième Ousmane Sonko muy Abass Fall. Kon da lay leer ne am na benn dualité boo xam ne am na seen diggante. Kon bu ñu demee ci ay élection dafay nekk une confirmation. Ousmane Sonko daf koy wan ne ko, parce que Barth dafa génne man maay borom Ndakaaru, Ousmane Sonko wan ne ko man maa la teg ci, maa la teg Ndakaaru. Léegi ci élection yi nag la ñuy wan kan moom moom Ndakaaru entre Barth ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko dina ko wan ne ko man maa la fa teg, wala Barth dina ko wan ne ko sama, maanaam sama pouvoir man moom moo teg fi nga xam ne moom mooy ci maire bu Ndakaaru. Kon mu nekk benn dualité boo xam ne dina am ci ñoom ñaar. Élection yi nar a neex la nag, élection yi nar a neex la, parce que kii bu jaaree fii campagne, kii jaar fee campagne, mën naa ne réew mi daal dina neex. Le 17 dinañ gis lu rëy.
Campagne Ousmane Sonko Barth si dëkk bii ñoo
Instant nii dépassé nañ Macky Sall ak Ousmane Sonko, mais Barth, bien vrai que nag ñi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko bëgguñu ñuy dendale Ousmane Sonko ak Barth, mais buñ ko xoolee mënul ñàkk, voilà, surtout ci élection yi nga xam ci la ñu jëm ak li nga xam ne xewoon na fi ci ginnaaw xëccoo beeg li ni mel. Kon tey mën naa ne dualité la entre ñoom ñaar, ñu xool rek exactement ana kan moom vraiment Ndakaaru, voilà.
Tarkalla, yow laa bëgg nag. Oustaz, ana ban jàngat nga ci andi rek?
Waaw, man jàngat bi ma ci am mooy des fois Ndeya su ma ko dee déglu dama gis ay façon waxu Ndeya daal.
Mais Ndeya tubaab la.
Waaw, non, dafa am ay points yu muy wax. Non, attention.
Animatrice de.
Attention, attention.
Nangul ko nag.
Attention, attention, xool. Non, nangu naa ko, journaliste la, xam naa ni borom xam la de. Mais daa am lu mu wax.
Taawu masala.
Dem si Paa Masala.
Non, lu mu ñëw rek attaqué Ndaya, moom du wax ci débat bi ñu ko laaj. Oustaz, da nga koy laaj lii mu ñëw ci yow.
Yow yaay wax, yow yaay wax ak man waaye.
Ba pare.
Est-ce que yow rek yaay wax ak man? Bu dee yow rek yaay wax ak man, sa xelu bopp moom amoo problème. Yaay wax ak man.
Maay wax yow.
Ok.
D'accord.
Juridiquement nga wax. Ndeya, juridiquement warul bokk Barthélemy.
Moom moo ko wax sax.
Non, yow yaa wax, man sa wax li nga wax, sa wax yow laa dégg. Nga ni juridiquement warul bokk.
Kon ne conseil constitutionnel def nañu ñu war a def.
Wax kay, fa laa jëm parce que yaa ko wax.
Moo yor seen cëggalu buy.
Waaw, maa ngi ñëw ci conseil constitutionnel. Waaw.
Oustaz, mënoo maa diaboliser parce que man li ma wax dafa leer.
Non, du ma la diaboliser. Non,
Barth moo taxaw à l'Assemblée nationale ci kanamu askanu Sénégal ñëpp, xamle ci kanamu Aïssata Tall Sall mi nekkoon ministre de la justice, xamle que ne fii ak 5 ans moom mu bokk ci ay élection.
mais bàyyi ma wax, Ndeya. Wala bàyyi man maay wax Topp man ngay jël, man maay wax ba moom waxul de. Ndeya, juridiquement la wax. Waaw, déet, parce que man maay wax, ma gën Ndeya di jël.
Leeralal tam.
Damay wax lu leer. Waaw, man la dafa ni dafa ni juridiquement Barthélemy warul bokk.
Dama am lu mu jël si Ndeya, jël na Ndeya ba
Loolu la wax ci biir waxam. Ma wax loolu, mu ni non, Barth ci boppam moom moo waxoon loolu. Loolu nga wax.
Waxi parti moom kontu.
Yaa ngi dégg. Beneen bi mu wax ni Ngagne Demba Touré, yaa ko wax de.
Ah, moo ko wax kay.
Ah, man kay ku wax rek sax dama yaa ko wax de, ba tey moo wax. Yow nga ni Ngagne Demba Touré nee na ñu def ko ci ak ñu ñàkk ko cee def warul bokk.
Loolu démb la ko waxoon te conseil constitutionnel après la joxe li nga xam ne moom mooy décision.
Def leen ndànk, def leen ndànk.
Man loolu laa wax, li moo dafa leer.
Yéen da ngeen bëgg yéen a wax xoola.
Da nga koy diglu.
Gouvernement bii ñëw, yéen a wax problème mu rupture, yëf yi dañ ko teg ci yoon, Teg ko ci table, jub jubal jubbanti.
Jubal, jubbanti. Ah, ñu ne
Bu ñu nee jub jubal jubanti ba pare, ñu tëb ni Barthélemy warul bokk. Nga ni yow juridiquement ba pare, Barth ci boppam yow yaa wax ni moo ko waxoon ni moom warta bokk ci élection yi. Assane, kon lan moo war a dugal Barth ci élection yi? Lu jar a lijjantee ngoo.
Ah, parti de.
Ak Barth bu bokkee ci élection yi, lan la ñu war a wax sénégalais yi ci Barth bokkam gii mu bokk, nan la bokkee? War nañ ñu koo tegal ci table ji, ñoo xam ni Barth nii la bokkee.
Non, fii seen fii turam da fa mu nekk, fa mu war a nekk, kenn daal laalu turam, dañ ko dindiwut moo tax.
Maa ngi lay ñëw, Baye Assane.
Mais ñoom nag xamuñ Dañoo àggut foofu.
Kii li mu wax daa leer de. Beneen bi, boo dégloo Ndeya waxam yëpp, xam nga lan la fi Ndeya wax? Barth ak Sonko, bu ñu bokkee, affaire day neex. Ñun lu suñu yoon ci neex.
Neex, waaw, ñu suñu yoon nekku si neex.
Non, déet, déet.
Suñu yoon nekku si neex. Assemblée ñu ngi taxaw lañ
Nga analyser.
Non, Maa ngi analyser.
Bàyyi ko mu analyser.
Non, déedéet.
Non, c'est propre analyser.
Déedéet, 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 même boo waxuloon.
Alors que warul demee noonu.
Waaw. Waaw, non, moom loolu la wax. Moom dafa ni Dafa ni Barth ak Sonko bu ñu dajee day neex.
Loolu am na si droit.
Barth ak Sonko bu ñu dajee ñun neex, loolu intéressé wuñu.
Intéressé nañu bëri nag.
Ñu ne Nu mu neexee loolu?
Ñun ñëpp intéressé nañu. Dafay neexal élection yi, imagine toi.
Luy neex. Non, ñu xoola, dañoo soxla ay député, attention.
Bloqué Barth.
Uyu ma la xewoon Assemblée nationale, déglul, kii mi ngi naan neex, mais Barth bi nga xam yow ak Sonko bi nga xam, ay deretu ndawal ne ci ñoom, kenn du reculer.
Ana combat ba? Oustaz.
Kii neex lay gis, mais nag xoola, man du ma waxu, gis nga lii.
Kii élection législative la day neex, yow élection présidentielle fii nga toog nga ne nañ bàyyi Sonko mu bokk ndax bu boobaa day gën a neex. Yaa ko fi wax.
Eh non, yow nag
Kon moom bu waxee loolu nag nangul ko ko.
Yow nag yow.
Non, yaa ko wax.
Yow Didi, xàmmeetuma la. Yow Didi, comme yow yaa mën a fàttaliku yow samay waxu avant mars nga mën koo téye ba tey.
Analyser.
Yow Didi, yow dugal nañ la li ma la wax sànq. Dama ni Assane, wala fi waay wax sa morom jàpp Waaw, baax na léegi Assane.
Déedéet, fii lu fi waaye wax sa morom jàpp na. Kuñ fi baar rek nangul. Neex bi moom du débat.
Conseil constitutionnel.
Neex bi du débat, na jàll ci leneen.
May ko mu wax.
Waaw, dina ma déglu, dina ma déglu.
Bàyyi ko.
Conseil constitutionnel neenal nañu recours yi, recours bi ñu def ci Sonko.
Xool nañ ko it ni day dem.
Recours bi ñu def ci Barth, ñoom xool nañu ba trouver solution ni li ñu gis mooy war na noo mën a dem.
Dañuy dem, kenn lalu seen àq ak seen yelleef.
Waaw, loolu la ñu gis ni la war nañoo mën a dem.
Waaw, ñi kenn amuñu benn problème.
Waaw, li am solo Baye Assane mooy ñu am élection yi stable, élection yu jaar yoon, élection yu tegoo ci xam-xam ak ay député yu am personnalité. Assane, pas député yu dem mu mel ni marché 10 heures, marché jën 10 heures, xam nga ni muy mel, kenn du dégg, kenn du dégg wax.
Am na ay commerçant de.
Marché 10 heures fa ñuy jaay jën, marché jën bu 10 heures, kenn du dégg lu nit ñuy wax. Bu dee nag bu dee looloo tax nga naan Sonko ak Barth bu ñu dajee dana neex, loolu moom jàppal ni mooy indi problème. Xala Sonko politicien la, Barth politicien la. Sonko ni mu defa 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 def, mais nag fi ngay xamee nag ni nee naa la gars yi mënaguma leen a juger, Assane, waaye ci diplomatie bi ñu incarné ba bàyyi Barth mi mu bokk.
Mënuñu ko tee bokk.
Lu xam-xam laa lay wax de.
De loolu ñoom seen yoon nekku ci conseil Non, conseil
Non, li mu wax ndeyaa daa jàpp ni damaa sukkandiku ci waxam, dafa man xamoon naa avant la.
Mais ñoom nee seen yoon nekku si de, conseil constitutionnel moom moo xool ba xam kii war naa bokk wala
Waaw, mais bàyyil xel bi, xool, pouvoir la rek, Assane.
Ah, kon loolu ay wax la rek.
Mën a am dama lay xoola.
Loolu ay wax la rek kon.
Attention, dama ne la enquête, non, conseil constitutionnel xool nañ ba gis. Li conseil constitutionnel wax, loolu ngay validé. Parce que affaire bi mu fi dëgëree ba dëgër, conseil constitutionnel ñoo ñëw rek la affaire.
Macky ni lii laa bëgg, ñu ko li nga bëgg mënta ne.
Sénégal Apaisé ah.
Macky dañ bëggee dañ ko conseil constitutionnel li ko bëgg mënta ne.
Fa Macky tolloon foofu, loolu conseil constitutionnel bu ñu validé woon loolu rek àdduna tukki. Moo tax ñoom ñi nga xam ne bu réew mi amee jàmm lii nii dama cee gis man donte la xëy na conseil constitutionnel ñoom ñoo def, mais dama koo rafetlu, ndax damaa jàpp ni waa bu dee gouvernement bi la, damaa jàpp ni diplomatie la ñu incarné foofu, donte le conseil constitutionnel ñoo validé bu Barthélémy, man moom diplomatie.
Da ngaa yaakaar ne gouvernement bi dañ ko sant.
Non, je ne sais pas. Mais rafetlu naa.
Ay mënoo jël Conseil constitutionnel rafetlu li ñu def.
Non, de accepté naa ko. Modou, man li ma wax dafa leer, dama ne diplomatie bi ñu ci incarné, xaw ma conseil constitutionnel la, waaye xam nga tey ñii bu leen neexoon indi problème.
Ñan?
Waa Pastef fii.
Luñ si man?
Yow bu leen neexoon teg taal teg def ay recours, ay détails.
De waaw.
Politique bu Sénégal boo bëggee créer détail def ko, ñàkk créer googu ñu ko def laa ne diplomatie la.
waaye defuñu.
Kon soo côté boobu Sonko li mu ci def, xaw ma moo def, xaw ma deful, man rafetlu naa ko pour l'instant, loolu laa ci wax. Waaw, Sonko mooy réew mi de.
Doo duggaat.
Gëmoo ni Sonko yor réew mi? Sonko réew mi yoru ko ba
Attention yeeg yëpp ñoom rek.
Conseil constitutionnel moom mooy doxal boppam.
Mo dégg naa de.
D'accord.
Mais d'accord ni Sonko mooy doxal.
Attention.
Diomaye da koy xalaat teg ko ci taabal ji, Sonko validé, d'accord loolu.
Kan mooy validé?
Bu Diomaye créé ba pare tegal Sonko, Sonko validé.
Non,
Loolu kay jaru xuloo, loolu jaru ñu ñuy xuloo. Xoola, buñ ne fi taabal ji naxante, xoola.
Diomaye mooy validé.
Assane, buñ toog fii ñuy naxante, dama ne Diomaye bu waxee ba pare, bu waxanteeg Sonko, Sonko koy validé.
Waaw, léegi.
Ku bëgg looloo am, ku bañ looloo am.
Xam nga Oustaz, lan moo Li nga wax kaaw juridiquement Barthélémy Dias fàtte Sonko. Xëy na Alaaji moo dina leen jéem a séparer foofu.
Waaw, léegi
Waaw, parce que gis nañ ki nga xam ne moo di Thérèse Thérèse Faye.
moom Leerul.
Alaaji moo Ki nga xam ne moo di Thérèse Faye génn na moom tamit wax ne ki nga xam ne moo di Sonko waru mun a bokk ndax problème ak Mame Mbaye Niang.
Noppi rek Assane.
Xëy na oustaz tamit dafa bëggoon ndayaa bu laalee Barth laal Sonko, ne ñoom ñaar ñi waruñoo bokk, xëy na loolu la bëggoon dégg.
Yoon mën a may na.
Est-ce que yoon tey jii ku ci nekk ak sa problème yi nga passé?
yoon may na Conseil constitutionnel bu ko neexee ni Sonko du bokk, Barth du bokk. Mais am na ñoo xam Sénégal yi foofu lañ doon déglu. Conseil constitutionnel ni Sonko bokkul, Barth bokkul, boobaa tam conseil constitutionnel ñooy dirigé. Nit dara la ci nit mënul.
Attention.
Attention kay.
Te oustaz daf maa xoo.
Ah, dara.
Man bi may toog ci plateau bi, cawarte gi mu àndaloon. Dafa ma ngelaw dafa maa dugg di ma sedd di jaaxalu leen. Dafa mel ni sant gi bi ma laal nii baaxul de. Ak kay damaa sedd, damaa commencé sedd ci plateau bi li ma bëggoon wax yëpp. Waaw, te vraiment damaa man sama bopp sax damaa jaaxal sama bopp. C'est que bokkum Barthélémy Dias, Ousmane Sonko la neex.
Kay waay.
Waaw, Ousmane Sonko la neex, waaw.
Loolu mu ko mën a neex.
Jëf waay.
Kon Ousmane Sonko moo yor.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Modou, li mu wax ni je suis très content.
Xaaral ma Daf maa xoo, daf maa xoo tey, daf maa xoo.
Lii laa gëm man gis nga. Non, damaa kontaan.
Daf maa xoo tey.
Xam damaa kontaan parce que tey Ndeya dina xam ni nag li ma doon wax man yow dëggal nga ko.
Daf maa xoo tey, oustaz, daf maa xoo, daf maa xoo.
Yow loolu
Waaw, bokkum kii bokku Barthélémy Dias ci élection Ousmane Sonko la neex, xamul tax.
Waaye dégg naa dëgg tey moom ànd maa ngi may ànd naa ak yow.
Këyit bi conseil constitutionnel génnee, conseil constitutionnel attewul affaire bi, dafa ne recours yi dañoo irrecevable, ndax mu ne recours yi ni mel yi invalider candidature ci wàll boobu noonu, ministre bi yor wàllu élection yi moo ko war a def. Su ko keneen defee rek du valable. Il faut ngeen dégg li may wax. Maanaam Barthélémy, sur le plan juridique, moom mënul nekk candidat, wante ñi saisir conseil constitutionnel, loi moo leen mayul ñu saisir conseil constitutionnel ci fànn boobu. Loolu la conseil constitutionnel wax, muy bu Ousmane Sonko que bu Barthélémy Dias. Ñi leen saisir muy mandataire yeneen coalition yooyu noonu, yoon mayu leen ñuy saisir conseil constitutionnel ci fànn bii. Fànn bii, conseil constitutionnel ki ko ci mën a saisir, ministre bi yor wàllu élection yi la. Kon ça veut dire que conseil constitutionnel jugé wul affaire bi.
Ousmane Sonko moo yor wàllum élection yi.
Waaw, tey Ousmane Sonko moom en tant que chef du gouvernement, bu waxoon ministre bi yor élection yi muy Jean Baptiste Tine ne ko saisiral conseil constitutionnel ci candidature Barthélémy Dias, su ko defee conseil constitutionnel invalidé candidature.
Mais est-ce que kookaat du bañ?
Déedéet, waaw, non, du bañ. C'est Assane, il faut nga xam gouvernement ni muy doxee. Non, xaaral, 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 xaaral.
Ministre bi
Déedéet, xaaral, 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 xaaral. Gouvernement Assane, Assane, waaw, Xaaral, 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 il faut nga déglu baax li may wax.
Sonko la neex. Sonko la neex.
Gouvernement dafa am nu muy doxee. Gouvernement mënoo fa nekk di dem ak sa yëfu bopp.
Mais ñoom dañu politique wuñ. Seen yoon, kenn ku nekk poste ba nga yor sa yoon nekkul ci borom. Ministre de l'intérieur ni muy doxee xalaatam la. Kon daa war a ñëw ministre de l'intérieur la neex parti bokk, bu neexutoo ministre de l'intérieur parti du bokk.
Baye Assane Mesere, boo xëyee yaa yor garab yi, non? Li ngay génne saa njógu moo lay wax li ngay génne. Tey suba bi ñu toogee maa ngi dégg mu naan la defaral trois kattan Xaw ma 4 nangam 4 nangam 4 nangam. Diomaye mooy président de la République du Sénégal. Ousmane Sonko la dénk gouvernement bi pour mu doxal ko. Ousmane Sonko mooy patron ministre yëpp.
Lii moom mën naa ko dégg.
Ousmane Sonko bu amee volonté wax ne Jean Baptiste Tine defal recours, maanaam parce que Ousmane Sonko loolu du politique. En tant que premier ministre du Sénégal, da ngay jël parti politique bi nga teg ko nële. Le premier ministre du Sénégal, bu ñu nee ministre de l'Intérieur mooy organiser élection yi, ci kilifteef Ousmane Sonko la koy defee. Gouvernement du Sénégal ci turu Ousmane Sonko bu décidé ne dafa war a, comme ni Aïssata Tall Sall amee woon, yaa ko wax léegi bi ngay wax, nee nga Aïssata bu bindoon assemblée pour ñu génnee Barthélemy wala mu bind waa DAF wala pour ñu dindi ko, dañ koy dindi ndax juge bi wax na nañ ko dindi.
Waaw.
Léegi kooku noonu Aïssata la.
Waaw si.
Waaw, en tant que ministre de la Justice wala en tant que Amadou Ba bi nekkoon premier ministre wala parce que Aïssata membre la ci gouvernement boo xam ne dafa am ku ko yilif. Est-ce que dégg nga baax li ma lay wax?
Waaw.
Ok, noonu la mbir bi demee. Non, waaw, lu tax defu ko? Parce que coobare bopp, coobare gouvernement bi la. Su moo tax ma ne la Ousmane Sonko moo bëgg Barthélemy bokk ci élection yi, ndax Jean Baptiste Tine bi nga xam ne mooy organiser élection yi, su bindoon lettre Conseil constitutionnel ne ko monsieur Barthélémy Dias warul bokk ci élection yi ndax dafa am condamnation bu définitive sur l'affaire Ndiaga Diouf tel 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 tel, Conseil constitutionnel day statuer. Te bu statuer, xam nga Conseil constitutionnel lan lay constater? Ba xam jugement bi àgg na fu à terme wala àggul à terme.
Àggut à terme.
Àgg na à terme. Bu ñu ko andilee décision, jugement bi àgg à terme Cour suprême day génnee Barthélémy Dias ci élection yi. Kon Ousmane Sonko moo bëgg Barthélemy bokk ci élection yi, te man damaa bokk ci ñi bëgg Barthélemy bokk ci élection yi. Xam nga tax Barthélemy war a bokk ci élection yi? Élection yi match boo xam ne la ñëpp ci war a football. Bu defee bu match bi jeexee ñu xam joueurs yi mën ak joueurs yi mënut.
Non, bii mënuñu see siise ñi mën ak.
An kay, comme ci ban élection lañ leen di Léegi élection yi li ci xaw a doy waar mooy Vraiment coup d'état bi Barthélemy def Khalifa Sall jàll na.
yeneen élection yi ñëwaat. def dara.
Loolu moom mooy sama jàngat man, sama xalaat, sama jàngat bopp la. Mooy que ne Khalifa Sall moo taxawal Taxawu Dakar.
jàpp ni Barthélemy Waaw.
Ba mujj gi muy yaatu ba nekk Taxawu Sénégal.
Waaw.
Barthélemy nekk élément ci biir Taxawu Sénégal.
Waaw.
Man Barthélemy ni mu def ba jiite liste nationale bi, ba jël booyam teg ci liste Dakar bi, loolu mooy wax bi. Te Khalifa ne fi di kilifaam.
Khalifa ban
Te ndeyaa wax mi léegi ne élection municipale yi passé, Khalifa dafa ne Soham Wardini mooy candidat am. Ousmane Sonko ne ko Barth mooy doon maire Dakar. Ñu werante ci, ñëpp xam nañ ni mu demee. Ousmane Sonko ne ko Barth, ne ko boo leen investirul Barth, man Pastef dinaa investir Barth, moom lay campagne te day gagné. Loolu moo am, loolu tamit histoire la, il faut ñu koy wax sénégalais yi. Kon Khalifa Sall bi amoon force boobu noonu ci taxaw tey, naka la ko Barth mën a yóbbee en minorité ba mën a def moom lu ko neex ci biir kii bi? Loolu moo léegi Barth nekk leader la léegi. Jamono Yewwi Barth nekkul woon leader comme ni ko Ousmane Sonko waxee, mais léegi Barth leader la, moo jiite liste nationale, jiite liste Dakar. Léegi nag man li tax ma bëgg mu dem, malgré man góob ma ñuy wax na ay borom Dakar, Sénégal dafa am borom fi mu toll nii, Ousmane Sonko mooy borom Sénégal, te Dakar biir Sénégal la bokk. Ndax élection présidentielle yi passé, man ci lay natt, waxee ma ko pour sama coobare bakkan. Élection présidentielle yi passé dafa génn mu ne man Diomaye mooy sama candidat, Macky Sall ne Amadou Ba mooy sama candidat, Barthélémy ne Khalifa mooy sama candidat, keneen ak keneen ku nekk ne mooy sama candidat. Ñu départ dugg ci réew mi, ñu génn mu làpp leen bañ nooy. Kon kooku mooy borom réew. Bu ñu waxante dëgg, politique la ñuy wax.
Ousmane Sonko.
Waaw, léegi nag xam nga nit moom mun nga koo làpp mu ne la mënu ma, mënuloo ma.
Léegi Bougane foo koy dugal?
Bougane demul woon, Bougane bokkul ci combat bi.
Man noo foo koy dugal ci borom réew mi la wax. Pour yow.
Bougane non, Bougane amu fi quartier sax ndax bokkul, nattuñ ko. Anta Babacar mun nañ ko natt. Pape Djibril mun nañ ko natt ak Thierno Alassane, ñëpp ñi demoon ci élection mun nañ leen natt. Déthié Fall ak ñëpp. Mais Bougane mënuñ ko natt. Léegi nag élection bii nii maanaam clarification la, ndax léegi nag ñoo ñu doon wax yëpp dajaloo nañ nag fi mu toll, dañuy neex a duma. Ku nekk dajaloo nga fi mu toll, dajaloo nañ ba nekk benn nombre bu limité. Léegi nag boo leen duma waatee dootul am contestation. Par contre buñ génnee woon Barthélemy ba tey mun na taxaw mu ne man nattuma, nattuñu ma. Man moo tax ma bëggoon mu bokk. Léegi nag bokk na, alhamdulilahi rabbil alamin. Nañu dem ci élection yi, sénégalais ñuy décider assemblée bu ñu bëgg. Assemblée nationale représentativité la, soxlawul ay borom xam-xam. Menuisier yi dañ faa war a teew, mécaniciens yi teew fa, commerçant yi teew fa. Xam nga assemblée nationale, il faut nit ñi ñu xam ko, réceptacle de problème la. Maanaam sénégalais li ñuy dund, bu plénière amee, ñu andi ministre Souleymane Diop mu yor ministre ndaw ñi, maanaam député yi ku ci nekk localité ba nga jógee da nga war a ñëw. Bu nekkee dañuy wax débat bu normal de, waroo ñëw naan président nangam, premier ministre non, da nga war a ñëw nga ne man day Kolda ga ma dëkk, samay ndaw lii ak lii la ñu soxla. Ministre bi jël note.
Nga xam ne ministre boobu noonu, buñ koy voter budget, da ciy sóoraale la mu ne ah, Souleymane Diaw de waxoon ne xale yi nekk Kolda terrain football la ñu soxla. Mu jël xool loolu nu mu koy insérer ci budget pour yaxanal ñooñu seen bëgg. Loolu mooy rôle assemblée. Beneen bi mooy Souleymane Diaw, bu ñu ko joxee xaalis boobu ba pare, député yi di xool ba xam la mu wax ne loolu la ci def, dana ko ci def. Bu nekkee ministre bi dafa jàdd, ñu def commission d'enquête parlementaire, ñëw ci ministre bi ne ko yow kat dañu laa joxoon 100 millions pour stade Kolda, gis nañ ne defoo ko fa, expliquer. Waaw, expliquer. Léegi nag enjeu bi amaat ci assemblée bi naan mooy haute cour de justice. Xam nga ñun Sénégal, suñu njiit yi ni ñu bindee suñu texte yi, dañ koy bind ba ñu ko jiitee dañuy aar seen bopp, muy président, muy ay ministre am. Xam nga tey jii ministres yi nekk fi, kenn mënu leen poursuivre. Mun nga tijji enquête ci ñoom, mun nga leen entendre, mais kenn mënu leen juger. Mun nga leen poursuivre, mais kenn mënu leen juger. Li leen di juger, haute cour de justice la, te haute cour de justice bu assemblée moo koy taxawal. Kon tey jii nii sénégalais yi bu ñu jëloon tey majorité jox ko opposition bi, opposition bi lànk ne du ñu taxawal haute cour de justice, kon sénégalais yi ñoo bloqué reddition des comptes bi. Il faut nit ñi xam ko. Beneen bi moom président de la république, li ñu ko mën a poursuivre, xam nga dafa texte dañ ko bind aar leen. Président mënuñ ko topp ci dara lu haute trahison, te bu ñu topp ko ci haute trahison, assemblée moo koy taxawal. Kon assemblée bi tamit bu delluwaatee ci loxooy opposition bi, ñoom bu ñu waxee ne du ñu poursuivre président, président kenn du ko mën a poursuivre. Loolu mooy enjeu assemblée. Laajul borom xam-xam, laajul dara, ndax boo xoolee liste yi, gis nga ci ay commerçant, gis ci ay étudiants, gis ci ay personnes à mobilité réduite, diñ ci gis ku nekk, te loolu mooy Sénégal. Léegi nag loolu sénégalais ñoom ñooy décider issue bi ñu koy jox. Mais quant à bokku Barthélemy ak ñàkk bokkum, conseil constitutionnel li mu wax attewu ko ci yoon. Dafa ne ñi ko def waruñ koo def, et puis affaire bi jeex na.
Jërëjëf Alaaji Modou.